Générique laa koy tuddee. Lii générique émission la, générique la boo xam ne dañ ko war di wane ci télévision yi, ñu xam ne làmb am na lu taaru, làmb am na lu rafet loo xam ne war nañ di koy wane tout le temps pour mën a gën a vendre la lutte. Discipline bi nit ñi toogee, discipline bi nit ñi di supporter, ambiance bi ci am, ak nga xamante ne des fois folklore bi dañ ci wane art, wane ci culture boo xamante ne lu rafet lay doon ci wàllu harmonie, ci wàllu design ak ci wàllu astuce yu bari yoo xamante ne làmb mu ngi koy wane ci vestimentaire bi. Xoolal nit ñi ni ñu soloo ba rafet, toog seetaan, ñenn ñi yor seeni yére ak t-shirt, nga xool t-shirt wala mouchoir blanc yi ñuy yor di ko tourner, nga xam ne lii lu jar a wane la, lu ñu war a mën a wane la, mu gën a jaay làmb, ndax sponsor yi dellusiwaat xam ne làmb milieu la bu mën a jaay. Ay jamono ay kër yu mag bi ñu bëggee am visibilité, ñoom ñëpp dañoo daw wut ci làmb ji. Mu nekkoon concurrence bu saine nag, mais pas une concurrence malsaine. Une concurrence dafay saine. Concurrence bu saine moo lay war ne yéen a bokk li ngeen def, waaye du ngeen xëccoo. Xool asamaan jarul buuxante. Kenn ku nekk na apporter sa pierre à l'édifice, ñu mën a teg xam ne ñoo bokk làmb pour la réussite di discipline bi, pour la réussite de la jeunesse, pour l'organisation boo xam ne jeunesse bi day am discipline, ñu jàng ko ci sport ak étude bi nga xam ne daf ko ciy def ba bu yàggee mu mën la indil professionnalisme, xale yi gis seen bopp, seen njaboot gis seen bopp, promoteur gis seen bopp et dëkk bi gis ci seen bopp.
Di gërëm bu baax Alburax, Alburax TV, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm xale yi nekk ci car bi, ci régie bi, ñoom Ousseynou le grand réalisateur, le magicien, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit le grand preneur de son, sunu rak, sunu xarit Naim, mais di nuyu tamit le jeune Modou, moom it un preneur de son boo xamante ne nii xale bu Bu ñu waxantee dëgg rek, ñëpp xam nañ ne liggéey bi soppeeku na, liggéey bi changé na.
One, test,
Dëgg la.
Abou Ndour, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di kontaan ci yow, di la ñaanal Yàlla sunu borom li nga bëgg yaa ko xam, fépp foo bëgg a àggale liggéey bi Yàlla na nga ko fa àggale yàgg équipe bi nga àndal, Abou. En tout cas arbitre yaa ngi ci digg géew bi di côté oote, commencé oote. Ñu ngi commencé oote parce que il est moins 2 te xam naa ne 16 heures la ñu war a siffler premier combat bi, parce que tey mbokk yi am nañu 10 combat, 10 combat la ñu am. 10 combat yi boo ko xoolee, Sa Thiès, Zarko, Youssou Ndour doomu Dangu, Ñang Balo double moteur, Siteu bu Ngor, Malo Seras, Kiroukou Ibou Afia, Aline Sey Junior, Papa Bari Bari, Baba Diakhal, Thiatou Piol, Tidiane Faye 2, Petit Baye Fall.
Combat Papa Bari Bari journée la tey, boo ko tegoon boo laajte bii 10 000 francs ñu fay la ko. Kon donc bàyyi daal gàcce ngala moom, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko cat li mu séntu Sénégal, Yàlla yombalal ko ko ci mag Yàlla ak mbaaxam.
Wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan ku ne da ngay féete kaw.
Dëgg la.
Mais tey coach, très sincèrement, stade bi à 16 heures 0 minute stade bi mel ni xel dal na.
Parce que premier combat bi normalement 16 heures lañ ko war a siffler. Stade bi ay quelques poches moo des. Mooy li may wax ci discipline de la jeunesse bi nga xam ne xale yi ñekk naqari ñoo waxal, soo leen woowee waxal leen ñu xam, nga xamal leen rek fi ñu war a jaar. Xam nga nit boo nekkee ci dëkk da nga war a xam say droit ak say devoir. Ku xam droit ak devoir am, wax ko ne ko fii lay jaar, fii la war a dem, defal lii, moytul lii, bàyyi lii, dina la permettre nga xam ne population boobu dinañ xam li ñu war a def. Waaye boo leen utalee ay yoon, fii toogukaay la, fii tëddukaay la, fii doxukaay la, moto yi nañ taxaw nii, oto yi nañ taxaw ne, organisation boobu day ñoŋ. Discipline boobu nag ñuy gërëm bu baax Les hommes de défense et de forces de défense et de sécurité bi nga xam ne sunu takk der yi ñu mucc ayib, nga gis organisation bi ñu am. Te tey nga gis ci Albourakh organisation bu doy nii, nga xam ne homme de tenue yi sax tey fàttewuñ leen. De temps en temps da ngay gis ne Albourakh Events mu ngi leen di xalaat si li ñu war a naan, may leen lu ñu mën a rafraîchir, parce que taxawaay bi dafa metti. Soo xoolee depuis 9h30 ci suba ba heure bii, policier yaa ngi fi. Bëgg nañ ku leen di expliquer pour ñu mën a xam. Tey boo xoolee vraiment Alaaji Raay ba stade bi, discipline bi ñu fi gis, gis nañ ne xale yi toog nañ ci yar ak ci teggin, kenn sànniwul kenn. Li Alaaji Njuga wax sànq, Yàlla bu fi gerte toj.
Lii Njuga, lii mooy sport. Lamb nii la war a mel. Organisation. Mais organisation aussi ça demande des moyens. Moo tax may wax toujours lamb war na mën a bañ a jot sax, mais muy am par semaine, par 15 jours, ñuy def ay organisation yu mucc ayib.
War naa mën a nekk. Waaye loolu war naa mën a nekk ndax nit ñi ñoo ko bëgg. Nit ñi ñoo bëgg suñu sport muy lutte. Nit ñi ñoo ko bëgg. Lépp loo waaye bëgg pour nga def ko sonn te yombul. Li nit di sonn mooy li mu bëggul, mais li nit ki bëgg du ci sonn. Kon semaine bu nekk lamb war naa am lu mel ni war naa am. Lamb la Sénégal war naa mën a nekk.
Régie dafa mel ni Papa Bari Bari mooy tuus noonu. Papa Bari Bari. Ndeysaan Ibu Afia la ñuy oo noonu pour mu ñëw tuus. Gannaaw bi Papa Bari Bari tuusee ba pare, Ibu Afia la ñuy oo noonu. Ndeysaan lamb daal léegi ñëpp ay star la ñu daal.
Waaw.
Moo tax lamb kenn xamul lan la.
Déedéet. Am ñoo xam ne lamb leen defar raay.
Waaw. Voilà. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngoog ci digg géew bi. Moom ni mu ñëwee doy na waar de.
Xaaral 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 mu dugal.
Ah Ndiouga.
Cosaan la ni de.
Waa moo sol drapeau Sénégal gàlloo ay
Cosaan la ni de.
Micro test, micro test.
sëru rab.
Xool waxam ñëw na. Mi ngi ñëw waaw, mi ngi ñëw waaw. Aya mi ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur Bantamba TV, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen jaajëfal, di kontaan ci yéen bu baax a baax, amal ci mbégte di leen dalal fii ci.
Ci arène nationale tey journée Albourakh Events, Albourakh Production woo ñu fii tey ci nga xamante ni ay xale yoo xamante ne nii ay naataango, ay xale yoo xamante ne nii yu làmb jox cër, ay xale yoo xamante ne nii yu làmb respecté. Grand combat bi dox ci diggante Zarko, moom ngeen seen noonu muy dugg si, ak ki nga xamante ne nii mooy Sa Thiès, doomu Double Less bi, Triple Less. Waaye Zarko mi ngi noonu di ñëw, arbitre baa ngi noonu présenté le premier combat de la soirée, dox si diggante Fils de Mbaye Gueye ak Bébé Ama. Mbokk téléspectateur Bantamba TV, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen sant bu baax a baax. Tidiane iPhone maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Taalibe Serigne Babacar Sy maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal. Borom iPhone yu baax yi, boo bëggee iPhone bu baax, téléphone bu original, dama ci Tidiane iPhone. Yaa baax sama mag ji Séritima, yaay bàyyi ñi laan, maa lay siyaar baax a baax. Waaye fii sa Mbaye Gueye ngi noonu ci biir géew gi ak ki nga xam ne mooy Bébé Ama. Ndeysaan. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, di leen wax li lamb bañ ak li lamb nangu. Premier combat baa nekk doon diggante Fils de Mbaye Gueye ak Bébé Ama. Fils de Mbaye Gueye ngi noonu, moo ngee boo ngee bu Lagos bi, moo tend bopp bi noonu, tend bu rouge. Arbitre laaj na ay jugeem, laaj na ñaari mbëri, arbitre sifflé na. Premier combat de la soirée, Fils de Mbaye Gueye, Bébé Ama. Bébé Ama mi ngi dox si kaw Fils de Mbaye Gueye. Ay Ama moo jiital tànk càmmoñ, Fils de Mbaye Gueye jiital tànk ndeyjoor. Laa ilaaha illallaah, xeex nan Fils de Mbaye Gueye, Bébé Ama. Fils de Mbaye Gueye, Bébé Ama, ñuy xeex ñaari bëri. Seen combat day metti, li signature la ñuy bëre. Luy xew? Fils de Mbaye Gueye, Bébé Ama, laa ilaaha illallaah, jeex na, jeex na. Fils de Mbaye Gueye daan na ko, agressé na ko, daan ko. Waaw, agressé na ko, daan ko. Fils de Mbaye Gueye agressé na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallaah, vite fait bien fait. Doomu Mbaye Gueye baa ngi noonu, doomu Mbaye Gueye junior baa ngi noonu. Fils de Mbaye Gueye, laa ilaaha illallah, Fils de Mbaye Gueye, doomu Mbaye Gueye baa ngi noonu. Yee, laa ilaaha illallah, Bébé Ama ja waaru na.
Lamb la bokk, mais avec discipline, ah, parce que nag.
Waaw, mais yaram waa tàng ah, est-ce que ay xabtal yow it?
Gars yi barrière yi dafa metti woon quoi.
Ah, mais xeex nañu ah.
Zarko del la ko di mel.
Ma ne xeex nañu xeex bu rëy.
Waaw, xeex waaw, njool mi nag, Fils de Ama dafa xeex sans, Fils de Ama dafa xeex sans contrôle.
Waaw.
Moo tax waaye ak ko fu sori.
Bébé Ama dafa juum, dafa juum, dafa juum ci xeex bi, coach.
Waaw, parce que dafa xeex xeexu mbedd, jàpp joxe mu sànnanteeg moom, mais bu doon coup yi ay direct yu normal, parce que laaw yi mu doon dóor dafa mel ni ku doon mbéjaale, dóorul coup, ay pes la gën a niru, mais bi ko booy bi takkee nag jàpp ko wët na tuur ko.
Non, xam nga Fils de Mbaye Gueye sax booy xool daf ko sut. Nit bu la ëppee laf, dëgg la, mën nga dox ci kawam pour réduire distance bi.
Loolu la ko def.
Waaye bul xeex oo ko ci xeex, bu répondre nga daw jàppi bëre.
Loolu la ko xañ lambam.
Kon premier combat, mbokk yi, de la soirée, Fils de Mbaye Gueye moo daan Bébé Ama. Fils de Mbaye Gueye bii nag, boyka bi war a bëre ak Fils de Tigre daanoon na ko. Kon donc c'est un combat revanche.
Revanche la peut-être, defe naa doomu Moustapha moo war a dugg si nii.
Parce que Fils de Mbaye Gueye bii doomu Papa Gueye la.
Déedéet, doomu Mbaye Gueye, beneen Mbaye Gueye la.
Ah, beneen du Mbaye Gueye ban bu Caaro yi?
Mbaye Gueye bu dëkk Caaroy la.
Ah, Mbaye Gueye bu Caaro yi.
Beneen Mbaye Gueye la.
Ah oui, Mbaye Gueye boobu ne woon na Fass sax à l'époque, waaw.
Moom la, moom la.
Ah ok, dama yaakaaroon doomu Pape Gueye bi la.
Mais man loolu laa yaakaaroon. Mais à la fin vérifié naa ko, beneen Mbaye Gueye la.
Ah, est-ce que kon moom la Boyka daanoon? Attendons de voir.
Moom la daanoon, moom la daanoon.
Moom la daanoon.
Moom la daanoon.
Ah ok, mais en tout cas Mbaye Gueye, bu dee Mbaye Gueye ko jur bu Caaro yi.
Waaw, doomu Mbaye Gueye la.
Baayam daanaan la woon, champion la woon.
Dëgg la.
Mbaye Gueye bërekat la woon, mënoon a xeex te ñeme woon lool.